Bi ñu aj làmb ji, xam nga sport yëpp am violence, muy làmb beeg, football beeg, handball beeg, lépp. Yow mbooloo sax boo ko dajaloon fii léegi léegi gis ñaar xam dañuy jàppante. Loolu maanaam ak sport ñoo ànd. Mais tamit ñu ngi naqaru ki nga xamante ni moo ci génn àdduna, di ko ñaanal yërmande Yàlla, di jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana sa àjjana yi gën a kawe. Suñu borom nag moo sàkk ñëpp, moo moom ñëpp, mooy xool ku ko neex sa bakkan fi muy waddee. Xëy na suñu borom loolu la dogal ci moom, ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla. Mais lamb liñ ci war a defaraat mooy gën a yokk sécurité bi, gën a yokk force de l'ordre yi nga xamante ni ñooy tax lamb am, parce que bu dul force de l'ordre lamb du am. Kon tey nañ gën a góorgóorlu yokk sécurité bi ci lamb bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu yokkee sécurité bi ci lamb rek, wallahi azim, yu bëri dina wàññeeku.
Est-ce que Diop xam nga adversaire bi mu jël, borom Kelemale?
Non, amul problème, yooyu yëpp amul doon problème. Ñu ci eggee rek, incha Allahu rabbi, ñun dinañ xam ni ñu gérer. Ñun ñu ngi ci làmb daal. Te it am nañ ñoo xamante ni suñuy kilifa lañ, ñoo ñu gën a xam làmb, gën ñoo maîtriser làmb. Lu ñu wax jaaral ni ñu jaar ni, defal li ñu def nii, te incha Allah la ñuy xaar ci ñoom. Te bu neexee Yàlla suñu borom ñu koy.
Parce que Diop dafa am mbër, avant combat bi taxaw dafa toog: "Jox leen ma Diop, jox leen ma Diop."
Sant Yàlla bu baax, di julliwaat Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaar waajur, di baal ñëpp ak, di baalu ñëpp ak, di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy way daalo yi, Yàlla suñu borom yërëm leen, xaaral leen àjjana sa àjjana yi firdawsi. Ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Ñu nekk ci kaso yi, Yàlla suñu borom dimbal leen bañ jóge fa te bañ faa delluwaat. Xam nga ñu nekk ci xat-xat ak métit lépp, suñu borom Yàlla na ko suñu borom saafaraal. Di nuyu waa Yëmbal, samay nit, samay am di jàmm, sama turandoo Boy Diop, sama coach Mor Fall, waa café gi 205 bi ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa télé bu xonk benn barak sans Yëmbal, ceg-ceg yi, waa Caaroy, sama mafia yi foofu maa leen bëgg bu baax, di bëgg waa Géejawaay. Xam nga ku lu kuy teg café rek di ko segg di ko jox jaamu Yàlla yi rek ci suñ ndogu rek, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ne koor gi ni ko gars yi tàmbalee, Yàlla na ko suñu borom àggale noonu ci jàmm ak salaam. Di wax nag ñuy kontaane Baye Fall yeeg Baye Daaru yeeg ñëpp. Waaw, ndax li yombul, ay jaamu Yàlla yu xëy wàccaguñ nga defar café, mburu, bisaab jox leen. Loolu dafa nekk loo xamante ne tiyaab boo xam tiyaab bu am doole la. Waaw, di ñaan suñu borom saxal ñu ci nekk, kenn bañ a manqué bu déwénee, incha Allahu rabbi.
Mais café gi ban année ngeen ko commencé def?
Waaw, café gi yàgg na, yàgg na trop. Waaw, yàgg na trop. Waaw, mun naa ne su may xool sax ban année la damay juum, mais yàgg na trop. Waaw, te boobu ba tey gisuñu si lenn loo xamante ne dañ ciy dellu ginnaaw, yokkute rek lañ ciy gis ak lu rafet. Waaw, ak mag ñi nga xamante ni ñooñu romb fii di ñu fasaalal, di ñu ñaanal, te ñaan googu nekk na ñaan goo xam xeebuñu ko, am na solo trop si ñun. Fi ñu toll mooy comme que Yàlla suñu borom dogal na am nañ bis ànd seeg su mel suñu turandoo Diop 1, coach Mor Fall, coach Saloum Jën si naa, xam nga boo coach Boy ñaa, ñi nga xamante ni ñëpp am nañu yéen a jàppale Diop 2 ci bis bi. Ñëpp tamit tëjul ñu kenn suñu porte. Waaw, parce que dañu daan travail bu njëkk ba boobu léegi dara dañu ci. Di nuyu waale sama grand frère Zungule bu baax a baax a baax ak Baye Sall borom États-Unis, maa ngi leen nuyu bu baax au passage, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex bu baax. Waaw, noonu la demee nag, wax nga dëgg, loolu moom lu garaaw la. Suñu nit, suñu doomu yaay, suñu xarit, suñu lépp, Ibrahima, di ko ñaanal fépp fu mu mën a nekk rek, suñu borom defal ko yërmande, defal ko tawfeex. Waaw, ndax moom borom xol bu rafet la, moom lañ xam ci moom, moom lañ gis ci ñoom ba nit ñi toog gisatuñ ko sax. Wallahi asim, koo romb dana la diw, boo nee ah iw balaa moo pare daan na. Di koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal tawfeex. Suñu mag Malo Seras tamit am na bis, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam, suturaal ko. Mori mali am bis yëpp, surtout Siteu 205 tamit am na bis, ñu ngi koy ñaanal ndam. Suñu raq yi, bu ma limee damay juum, ndax man ay raq yu bëri laa yor. Waaw, su ku ma ci lim rek mun naa bañ a lim sa morom, mais maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ay combat, ñu am si ay ndam yu bëree bëree bëri.
Ana sa doomu ndey Saakees?
Saabu ndaw mu ngi fi, mu ngi fi, na ko gaa yi jël mu bëre moom tamit, na ko gaa yi jël mu bëre. Waaw, ndax mu ngi say entraînement am, mu ngi toog si rukam di liggéey li mu war a liggéey. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko combat bu baax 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 baax. Nit mbokkam ñaambur ñaambur yëpp dañoo bokk liñ bëgg, mooy maanaam ñoom seen deret rek. Waaw, te loolu dafa am solo. Di leen nuyu waale au passage, di nuyu waa Louga gépp, surtout sama dëkk, waa Ngij Fall, waa Sakal, Guy Mbëd Sey, Paxa, Ñomre, Tanin, waa Ngën Sarr. Xam nga bu ma demee daal damay juum, fépp foo xam ne ñaambur ñaambur yaa ngi fa, diaspora beeg fépp, maa ngi lay nuyu waale bu baax a baax, di la ñaanal jàmm si weeru koor gi.
Ana Fallou?
Galas Baye Mbène mu ngi fi.
Kooku buy bëri li muy def.
Ndeysaan ba, mais noonu la, noonu la, deret day sot. Deret day sot, noonu la.
Mais nag monument nag.
Non, monument ñun amuñu fayam, amuñu lenn loo xamante ni tey jii nii mën nañ ko ko fayee. Li ñu ko ko mën a fayee mooy maanaam li mu bëgg su ñun ci làmb, suñu borom suturaal ñu bañ jox ko yëkkati trophée bu mag, muy roi des arènes nag, muy trophée bu mën di doon, da ko am teel.
Est-ce que xam ngeen kii yéen?
Non, xam nañ ko, parce que ñun bañ nekkee ay boy yu ndaw ba tey, bañ nekkee boy yu ndaw ba tey di jàng bëre si kanamam, lépp si kanamam lañ ko defee. Kon ñun buñ ko xamul, nit gënu ñoo xam kuy Diop. Waaw, li mu mën si ñun ak lu mu mënul si ñun, li muy sonn si ñun ak lu mu dul sonn si ñun, ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñun luñ nekk, ñun bu ñu amee combat, bu ñu ñëpp nee dañoo mën sax, danaa ñu yaa mën lay wax, parce que xam na li mu yor, xam na talent yi mu yor. Yàlla suñu borom nag, Yàlla suñu borom mooy xool ku ko neex mu jox ko, mooy xool ku ko neex mu mooy ko. Mais ñun buñ tourné gis ko, suñu xel day dal. Buñ tourné gis Malaw Seras, suñu xel day dal. Pambaay, buñ tourné gis ko, suñu xel day dal. Général Malika, suñu yeneen grand yi nga xamante ne ñooñu jiitu si làmb fuuf, te ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay woon nooy toogee.
Xam nga kon ñun yooyu yëpp dafa nekk suñu fierté yoo xamante ni ñun heure bu ñu geesoo gis leen, ñun suñu yaram day lu mu tàngoon benn da koy gën a tàng. Xam nga di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, defal ko jàmm ba li mu bëgg suñu lépp Yàlla suñu borom réussir ko. Waaw, te ñun incha Allah rabbi loolu la ñuy seen si moom, te incha Allah am nañ ci yaakaar bu
Li ma si jaax, am na koo xamante ni saa yoo amee combat day bàyyi nag yi, danaan nag yi ku bëgg jëlal. Ana borom nag yi, borom daaru?
Waaw, mais borom daar kooku moom ñoo ànd si lépp, ñoo ànd si lépp, tàggoo ñu si dara. Démb rek ñoo nekk presque ba ay 2 heures du matin muy doog a dem. Di ko ñaanal jàmm tamit. Waaw, baay daaru la moom, heure bi boo ko demee ma nga ca kafe ga du ko segg. Di nuyuwaal doomu yaayam Dame Kara tamit, ah, di ko wax ni foofu la, ndax nit moom benn affaire boo ci nekkee gëm ko rek, parce que nit des fois da ngay nekk si benn affaire, mais boo ko gëmul du la yóbbu fenn, mais boo ko gëmee rek mu yóbbu la foo xamante ni dépassé na sax sa njootu. Te loolu lañ koy ñaanal. Waaw, di wax gars yi tamit ñu waaj cant gi bu baax a baax a baax baax fii si café gi, incha Allahu rabbi. La fin la, incha Allah. Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Ku ne Diop 2, xam nga waa Yëmbal ñëpp jóg. À la fin dañoo gis Diop 2 jógee si combat diggante mook moo Kankan. Tey jii ngi mu amaat beneen bés diggante ak Tapha Mbeur. Diop nga lay préparé combat boobu ba xam Diop mi ngi si wàccaay combat bi wala?
Waaw, wàccaay moom ni ñu daan waajee yeneen yeneen ak yeneen rek. Waaw, comme que instant yi moom si koor rek nekk moom, dañ koy légère rek, nekk si li war a nekk ba incha Allah ba affaire yi passé ak jàmm ak salaam, ñu concentré bu baax a baax. Nii sax concentré nañ, mais bu affaire yi jeexee, xam nga mënoo woor di def yenn yi, mënul nekk, mënoo woor def yenn xeetu entraînement yi. Moo tax nag comme ni ñu daan waaye yeneen lamb bi rek dañ koy waaye di ci woo ñëpp rek. Waaw, di ñaan suñu borom suturaal ñu may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Est-ce que Diop xam nga adversaire bi mu jël, borom Kelemale?
Non, amul problème, yooyu yëpp amul doon problème. Bu ñu si eggee rek, incha Allah rabbi, ñun dinañ xam ni ñu gérer. Ñun ñu ngi si làmb daal, te it am nañ ñoo xamante ni suñuy kilifa lañ, ñoo ñu gën a xam làmb, gën ñoo maîtriser làmb. Lu ñu wax jaaral ni ñu jaar ni, defal li ñu def nii, te incha Allah loolu la ñuy xaar si ñoom, te bu neexee Yàlla suñu borom ñu koy.
Parce que Diop, Tapha Mbeur, avant combat bi taxaw dafa toog jox leen ma Diop 2, jox leen ma Diop 2. Tey combat bi taxaw nga, ban Diop 2 lañu mën a gis muy affronter ak Tapha Mbeur?
Waaw, loolu yëpp làmb la rek. Xam nga làmb moom mun na ni du biir day xëy rek wasin, te garab la ci kaw lay fekkante. Waaw, loolu yëpp xëy na tamit suñu borom moo ne woon dañuy bëre rek, te dañuy bëre, te incha Allahu rabbi. Nee naa la instant bi nii bu jëf taxawee wax amatul njëriñ, jëf daa taxaw, moo tax instant bi nii wax ji jarul muy bëri. Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm ak salaam.
Dégg nga li mu wax de.
Combat bi fan la mën a yóbbu Diop 2?
Ëpp ëpp ëpp.
Waaw, fu mu mën a yóbbu Diop 2 bëri na si làmb, bëri na ci làmb. Waaw, te incha Allahu rabbi bu ma ci paree dañuy xam ni Diop 2 ko làmb ji mën a yóbbu bëri na. Bi ñu aj làmb ji, xam nga sport yëpp am violence, muy làmb beeg football beeg handball beeg lépp. Yow mbooloo sax boo ko dajaloon fii léegi léegi gis ñaar ñoom dañuy jàppante. Loolu maanaam ak sport ñoo ànd. Mais tamit ñu ngi naqaru ki nga xamante ni moo ci génn àdduna, di ko ñaanal yërmande Yàlla, di jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana sa àjjana yi gën a kawe. Suñu borom nag moo sàkk ñëpp, moo moom ñëpp, mooy xool ku ko neex sa bakkan fi muy waddee. Xëy na suñu borom loolu la dogal ci moom, ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla. Mais lamb li ñu ci war a defaraat mooy gën a yokk sécurité bi, gën a yokk force de l'ordre yi nga xamante ni ñooy tax lamb am, parce que bu dul force de l'ordre lamb du am. Kon tey nañ gën a góorgóorlu yokk sécurité bi ci lamb bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu yokkee sécurité bi ci lamb rek, wallahi azim, yu bëri dina wàññeeku, parce que yu bëri kenn mënu ko téye, plus de ay millions de personnes fu ñu daje. Tey jii nii Yàlla suñu borom moo mën a sécurité ñëpp, mais am na loo xamante ni bu ci gars yi gënee focus rek, incha Allah rabbi, bëri dina wàññeeku. Waaw, lamb ji nag ñun lamb lañu am, lamb la ñuy ndamoo, moom la ñuy safoo, mooy suñu gagne-pain, moo ñuy fay. Waaw, kon ministre bi ngelawaay na ci jàpp baax a baax baax baax, ibbi ñu lamb, ndax am na ay journée yi nekk suñu kanam, ay la 4 avril rek, ah, ay la 27 rek, lépp am na ay lamb yu war a am. Nañ ci dimbali tey wala suba ñuy bi ko, ndax mbëri nga xamante ni ñu ngi entraîné di wàcc seen combat ay weer yu bare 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 bare, mënuñu fexe ba bëre tamit, loolu métti na trop. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom suturaal ñu, defal ñu jàmm ba lamb ji ubbeeku, ñëpp bëre ko si jàmm ak salaam. Di santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal monument jàmm. Waaw, ndax nit moom jàmm mooy lépp, jàmm ci la lépp xaj. Waaw, ñun Yëmbal, man de xaw ma ndax man mënumaa xam ne nekk ci xolu ñëpp, mënumaa généraliser ñëpp, mais man sama wàllum bopp man mooy sama monument, am naa droit wax ko. Waaw, am naa droit wax. Xam nga tey jii mun nga ni tey jii nii Senghor mi Diop mooy monument am, te Senghor d'accord ni Diop mooy monument am. Kon bu boobaa da ngay loraale nit. Man d'accord naa ni carrément man mooy sama monument biir Yëmbal. Waaw, ndax tey jii nii ñun duñ nekk suba ba ngoon, suñu geesoo gis ko signature rek lépp, xeebaluñu dara, amul lu mu ñu xeebal. Kon tey jii ñun amaana nit nag bu la xeebalul bisam, waroo ko xeebal bisam, waroo ko xeebal daraam. Yaa ngi dégg, ñun dem nañ ba suñu biir, ñun Diop moo ñu gënal suñu bopp, barki Seydina Mohamed. Yaa ngi dégg, man boo nekkal si loo xam nekkul si yoon, damay woo ba ñëw ne ma Diop li ngay def nangam sangam nangam sangam nekk tegul si yoon, ma jël ko tegee ne, parce que kenaan la sangul sa taar la bëgg. Xam nga man mooy sama monument biir Yëmbal. Waaw, tey nag Yàlla bëri sutura, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Man xam na, moom xam na. Waaw, mais nag am na yoo xam ne yu bëri kenn du ko wax. Waaw, nit nag moom nit rek nga mën a doon, mënoo weesu lu dul nit. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Waaw, fii moom ku la tee am jàmm rek moom it doo am jàmm, parce que nit ku nekk sa xol mooy sa galaaj. Li nekk ci yow, li nekk ci yow, xolub kiñaan ak xolu muy lu baax ak lépp lu métti métti métti, soo koy génnee sax doo ko tey. Te moom xolam dafa rafet, àdduna ñëpp seedal nañ ko ko. Jóob kaf fooree tooñ mbalak, loolu lañ ko xamee. Xamee ñu ko ci sàcc, xamee ñu ko ci leneen ak leen, xamee ñu ko ci lu ñaaw.
Daan dooleem lañ ko xamee, façon boobu mu yor xeewal ko boppam. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom def ba mënul ko ba utal ko ay 4 4 yu bëree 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 bëri. Te gëm nañ ko, te ñu ngi si lancé bi, ñu ngi gën a góorgóorlu. Lu ñu doon def benn du mag bërki dem, dañ koy gën a yokk.
Géej baa ngi nii.
Voilà, te incha Allah rabbi jeñ bee bëgg nañ koo def ay 4 4 yu bëree bëree bëri ba mu si ay nit, incha Allah.
Jeñ bi, jeñ bi, jeñ bi.
Yàlla bëri na sutura.
Jeñ bi.
Yàlla bëri na sutura.
Jeñ bi nga wax de.
Yàlla bëri na sutura.
Looy wax si Xel mu Sell TV?
Xel mu Sell TV leen ñaanal réussite totale ba ngeen dem ba am ay télé yi télé bu dem plateau bu mag bi nga xamante ne da ngeen naan Diop lañ invité tey grand plateau, xam nga, invité borom daaru tey, invité keneen ak keneen, keneen ak keneen, ñu koy waxtaane. Te loolu lañ leen di ñaanal, te yéen a ngi si lancé bi. Soo leen dëggalee seen bopp si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, gëm ko, li yeneen télé yi am di ngeen ko am bu neexee Yàlla suñu borom, parce que wàññi boo gis si benn lay commencé.
Dëgg la.
Télé yi ngay gis yëpp fi lañ commencé de.
Dëgg la.
Fii lañ commencé, mais dañ ko gëm dem ba Yàlla suñu borom roof leen kàttan, ñu génn fii. Kon nañ gën a góorgóorlu, gën a jàppante. Ama Mbar del suukar sa café gi, Sa Thiès del suukar sa café gi. Mor Joorin moom, waaw, Mor Joorin moom, Mor Joorin day suukar, Mor Joorin day suukar, Marle del suukar sa café gi. Omar borom daanu bisaab bi ngay suukar, doo suukar café gi. Fii nag mango dañuy suukar café gi, dañuy suukar bisaab bi, dañuy suukar dune bi, lépp dañuy suukar. Sa Thiès del suukar, leer na. Ñu saa bi ñu dul suukar café yumbal laa la wax nii. Dañ fexe di jënd suukar, di suukar café gi.